لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا، وما إن لنا إلا إليك اتجاه الدهرا. ولسنا نخاف الضر ممن سواك لا، كذلك لا نرجو سوى يسركم يسرا.
Kon xam naa Sëriñ Fallou, balaa kàddu gi dellusiwaat ci yow, dañuy jox Sëriñ Fallou Bousso Tamba moom it mu fàttali ñu tuuti ci Sëriñ Fallou, ginnaaw bi ñu xamee impact bu mu am ci yi nga xam ne yu ñuy laal la di ko joxoñ tabaxi juma, diggante moom ak ñi politique, waaye sur le plan moral lan la fi bàyyi comme jeexit ci réew mi, Alaaji Fallou?
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alim al hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi jiital sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di dellu di yeesalaat suñu jaayante ak suñu cofeel gi Cheikhul Xadim, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ak fu ñu mën a nekk, ci tàmbalee ko ci jotaay bu tedd bi, ak ñi nga xam ne ñoo ne ci biti, ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di rafetlu bu baax itam ñi nga xam ne noonu la jotaay bi doxee. Di ne nuyu sëñ Modou yow mi nga xam ne yaa koy idaara, macha Allah. Waaye di nuyu itam sama xalifa bi ma dendal, di sëñ Fallou Moussa Assane, di ko ziyaare bu baax, di ziyaare itam daayiratu Ahfaad yi nga xam ne ñoo taxawal jotaay bi ak liggéeyu am solo yi. Di leen ndokkeel, waaye di ndokkeel kilifa gu mag gi, Cheikh Ahmadul Muntaqa, di ko jiital, di ko ziyaare ci weer wu tedd bi ak ci bis bu mag bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Ñaan Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko ba mu àggale ay naalam ak i yéeneem ci toolub sëriñ bi nga xam ne mooy lislaam. Waaye nag di ci tegit ki nga xam ne mooy jëwriñi kër gii di Cheikh Abul Baraka moom Cheikh Amadou Fadal ak jabootu sëñ Fallou gépp, di leen ndokkeel ci bis bi ak ci weer wi, di ki ndokkeel jullit ñëpp ndax ñëpp ko bokk. Xam naa kon di ñëw rek mubasharatan ci tomb bi. Dafay mel ne lii Cheikh Mahamadou Fadal doon waxtaane te sëñ Modou nga am loo ci njàmbaas léegi bi nga may jox kàddu, day mel ne dafa mel ne lu laytaay li nga xam ne moom lañ waajaloon waroon ko indi, te mooy ni Cheikh Mahamadou Fadal jeexitale ci xeet wi, ci société bi, waaye nag mu def ko ci wàllu jikko. Ndax yooyu sëñ Fallou wax yëpp ak yi nga ci dolli yëpp, day mel ne li ko waral wala li nga xam ne mooy dëgg-dëgg cosaan la, mooy ne Cheikh Mahamadou Fadal day jëmm joo xam ne dañ koo waajal. Dañ koo waajal ci wàllu xam-xam, waaye dañ ko waajal itam ci wàllu yar, dam ko daan waxe, jàng ba ne ar, waaye itam yaru ba ne nër. Boo ci dollee nag cosaan yaag yooya moom mu daal di maanaam gën a tee baax. Kon mën nañu wax ne day jaamu bu Yàlla moom Cheikh Amadou Fadal mi ñuy waxtaane, day jaamu bu Yàlla boo xam ne dafa amoon ngëm gu kawe ci diggam ak boroomam, waaye daan sellal itam nag lépp lu mu daan jëf, ni ngeen ko waxee léegi, ni ko sëñ Fallou daanele. Yooyu nag ngëm googu ko Yàlla baaxee woon ak sellal googu taxoon na waxtu wu nekk da daan yuqamtiku ak a séentu lépp loo xam ne lu koy may ngërëmal Yàlla la, muy sàkk loolee di ci xëy di ci gont. Bu ko defee laytaayu nag ngëm gu dëggu googu ak jëf ju sell ji nga xam ne dafa taxaw ci kaw xam-xam bu am njariñ ak jikko ju baax ju taaru ju rafet, joo xam ne ragal Yàlla mooy li ko lal. Ndax ni ko Ibnul Qayyim di waxee, day wax ne jaam bi digganteem ak boroomam moo am ak digganteem ak i moroomam, te leen lu ci nekk dafa war a yéwén. Daan ne liy yéwénal diggante jaam bi ak boroomam mooy taqwallah, mooy ragal Yàlla. Bu nit ki ragal Yàlla dëgg dëgg ragal, bu ca saxee ba sax ca man day dem ba diggam ak boroomam jekk. Waaye nee na liy yéwénal diggante jaam bi ak moroomam mooy jikko ju rafet. Ñaar yooyu yëpp nag Cheikh Amadou Fadal da ko bàyyi woon xel ginnaaw bi mu doonee jaamu bi Yàlla boobu ma wax. Moo waral mu nekkoon shaxsiya boo xam ne, maanaam nekk personnalité boo xam ne Mboolem dimension yooyu ngeen tudd yëpp, Sëñ Fallu tudd ko, dafa daje woon ci moom. Waaye nag bi ñu ci tànn bëgg ci def ab tënk bu gàtt mooy ni nga ko waxee, lu jëm ci wàllu jikko, ni mu jëflantee ak société bi ba am jeexit yoo xam ne bàyyi na ko ba tey jii, jeexit jooju ñu mën cee teg baaraam, mën koo tudd. Képp kuy settantal wala ngay nafaraat jaar-jaari Sëñ Fallu, li ngay njëkk a seetlu boo settantalee mooy gis ne Yàlla mayoon na ko mu am maanaam yitte ju kawe ci bëgg lu baax, ni ma ko waxee woon léegi, ci wut ngërëmal Yàlla di ko jaare ci sëriñam ba Cheikhul Khadim, waaye di wut ngërëmal Yàlla di ko jaare ci jaami Yàlla yi. Ndax moom da daan wax ne moom Sëñ Fallu, jaamu Yàlla ñaari xeet la, mooy jaamu Yàlla gi dox sa diggante ak sa borom, kooku mi nga amee bi iqaamati sha'air yi la Yàlla sant nga di ko def, diggante julli yaa koor yaa ak yi ci aju. Mu ne waaye am na geneen jaamu Yàlla goo xam ne gu am solo la, te mooy ngay jaamu Yàlla ci biir jaami Yàlla yi. Te jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi, ci biir jaamu Yàlla yi mooy xidma, nga xam ne da ngay wut ngërëmal Yàlla di ko jaare ci ni ngay maanaam jariñe jaam ñi. Moo tax ni ko Sëñ Fallou junjee, ñi jëflanteeg moom te mos ko te xam ko te xamle ko itam ci seeni mbind ak seeni woy ak seeni xasaayid, ku ciy wax faw nga indi dimension maanaam moralu Cheikh Amadou Fadal, mooy jikko ju rafet ji ko Yàlla joxoon ak ni mu ko daan fésale, ni mu ci daan jëflanteeg jaam ñi ba Yàlla may ko ci mu am ci jeexit ji mu ci am. Buñ digloo ku mel ne sëñ Modou Khary Bousso, nekkoon imaamu Guédé, nekkoon borom xam-xam bu mag, bi muy ndokkeel sëñ Fallou ci ñaari mbir yu am solo yu mu taxawee, te mooy benn bi mooy maanaam matuk jumaa ji, bi ci des mooy aj Màkk ga, nga xam ne yëpp da cee mottali yéene sëriñ bi. Ci biir wax ji dafa wax bayit woo xam ne, wala ñaari bayit yoo xam ne yu ma yitteel la, yu am solo la ci waxtaan wi. Dafa ne yow sëñ Fallou, li la may li nga am ba mën a dajale nit ñëpp ak maanaam bi ixtilaafi, dégg nga, tabaqaatihim al ijtimaaiya, ba kenn ku ne maanaam catégorie sociale yi am ci askan wi yëpp, ñëpp kenn ku ci nekk nga jëflanteeg moom ba mu am ci yow cofeel, am ci yow, amanteeg yow kóllëre, ba de dem ba napp ci yow ci cofeel ak bëgg ak bëggeel. Nee na loola la la ko may mooy mbaax ak lewet, maanaam jikko ju baax rek. Ci loolu nga jaar it ba kawe nit ñëpp, te mooy ragal Yàlla ak nu nga topp sa boroom ak xol bu set lool bu laabiir, maanaam laabiir goo xam ne nekkul loo yamale ci ñi nga bokkal. Sëñ Fall wax na ko léegi, waaye dafa weesu ñi nga bokkal diine ji, weesu ñi nga bokkal, dégg nga, sëriñ bi, ba àgg sax ci ñoo xam ne mën naa am sax du ñu ay jullit, ni nga ko waxee léegi. Moo tax mu ne ko jamaata chamla fi urfin wa xilmin wa sutta al qawma bil xuluqi al azimi. Ci jikko ju màgg jooju rek ci nga jaare ba sang, ba doon sang ci kaw, dégg nga, nit ñi. Ne ko nag bi taqwan summa birrin qad duritum wa nusxin amma ma qalbin salimi. Mooy li ma waxoon léegi rek, ragal Yàlla gi ak nangoo topp Yàlla gi ak nangoo jëf lu baax, jëfal ko Yàlla waaye jëfal ko jaami Yàlla yi, am ak laabiir di laay biir ñëpp, waaye ànd ak am xol bu mucc bu sell lool. Loolu it mel na ne ni ma ko waxee léegi dëppoo naag li keneen wax ku dul sëñ Modou Khary mii, te ndax ñoom ñëpp day mel ne ku ciy wax ci Cheikh Amadou Fadal rek faaw nga indi jikko jooju mu amee woon ak jëflante bu rafet boobu nga xam ne moom da doon jëflante ak jaamu Yàlla yi ba Yàlla defal ko li mu ko defal tey, mu am jeexit yi mu am ci xeet wi ak ci doomu aadama yi. Sëñ Fallou tudd na léegi Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, ba mu koy tagg ci bayit yooyu muy junj, lu mu wax: yabna alxadimi alladi yudaa bi fadlina maa naala fadlaka laa unsa wala dakaru. Daan ne ko loolu nag li la ko may, sabaqta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadaila lam tadfar biha fikaru. Mu ne ko yow doomi sëñ Tuubaa ji nga xam ne yow la ñu wooyee suñum sëriñ Fallu, yow de sa mbaax gi jigéen amu ko, góor amu ko. Mu ne ko waaye mbaax gi kat doonte bokk nga fu baax, te mooy bayit woowu nga xam ne moom la ci toftal ci ñaari bayit yi ma njëkk a jàng te sëñ Fallu tudd ko, mooy fi nga cosaanoo ci diggante jant bi ak weer wi, mooy ne dañ laa yar, dañ laa jàngal ba nga ne ar, ñu yar la ba nga ne nër. Moo tax mu ne ko sabaqta jiilaka fi ilmin wa fi adabin, mooy da ngaa raw sag maas ci xam-xam, xam-xam bu bari lool, waaye nag jëfi xam-xam ba itam ànd ak nag yar boo xam ne moom nga won jaam ñëpp bañ bëgg la. Loolu ma sëñ Ibrahima Diop Mashar yi wax, sëñ Modou Khary wax ko, am na ñeneen ñu ko wax, Alxaaji Muhammad Sanusi wax na ko, nee na fatan lam yakun fi hadi l ardi misluhu Fatan lam yakun fi hadihi al ardi mithluhu min al ilmi wa taqwa ila zuhdi wal birri. Nee na Cheikh Amadou Fadel jëmma ngoog joo xam ne gisuma ku mel ne moom ci suuf si wala ci réew mi, ci xam-xam ba ak ragal Yàlla ga, booleeg dëddu ga nag ak nangoo topp borom ga. Yooyu buñ ko doon topp ci ay seede yoo xam ne bàyyi ko ne ci borom xam-xam yu mag yi nga xam ne dañoo jamononteeg moom te mos ko, te mos Sëñ Fàllu, mos ko ci wàllu jikko, yaakaar naa ne mën nañ fee fanaan. Kon bu tënk rek jikko yi gën a fës ci yi nga xam ne moom la Cheikh Amadou Fadel fësal ba am jeexit ji mu am ci xeet wi, ci société bi, te mu doon loo xam ne ni ma ko waxee mënees na koo gis ci anam yu bari. Am na ci yoo xam ne junj ngeen ko léegi, li tax nit ñi am ci moom cofeel ñëpp rek, moo xam ñi nga xam ne ñoo fekk woon jamonoom. Booy xool sax ñi ko gën a bëgg da nga naan ñooy ñi nga xam ne sax fekk ñu woon jamonoom, moo xam muy góor ñi, moo xam muy jigéen ñi, moo xam muy sax di nga xale yi tuut tànk yi nga xam ne dañoo ñëw ginnaawam. Waaye itam li tax it booy xool ci doomu aadama yi, maanaam mu bari loolu ay turandoo, ba ni ko Sëñ Fall waxee, am dem bay am turandoo ci ñoo xam ne sax du ñu ay jullit. Loolu kon la ko waral mooy jëflante bu rafet boo xam ne doon na ko jëflante ak ñi mu jamonoonteel, moo xam ci ay bokkam, moo xam ci jàmbur yi, moo xam ci niti diine yi, moo xam ci, dégg nga, ci niti politique yi. Te jikko ju rafet jooju la ci jiitu mooy ni mu amee woon yërmande ci jaam ñi ak ñeewante gi nga xam ne amoon na ko ci ñoom. Cheikh Amadou Fall day wax ne bokk na ci ñi ëpp yërmande ci jaami suñu borom yi ci jamonoom. Ginnaaw buñ xamee ne sallallahu alayhi wa sallam mooy moom, dégg nga, arrahmatul muhda, yërmande ji Yàlla may mbindeef yépp. Cheikhuna al Xadim mi ko donn it, donn ko ci yërmande joojee, ba gis nañ ay waxam, yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadi irham jamil wara ak fu ne. Waaye ginnaaw ñooñu, Cheikh Amadou Fadal gis nañ ci taxawaayam mel na ne ku leen donn wala ku leen nuru lool, ba tax na yërmande jooju dem na ba feeñ ci ni mu doon jëflanteeg jaam ñi. Danañ koy faral di nettali, ku mel ne taalibeem ba, maanaam Baye Thierno Fall, dañuy wax ne mas na koy xool ba mu yàgg, mu ne ko: "Yow de Sëñ Fall dafa am, maanaam mboolem jikko yu baax yépp mi ngi ci yow, am na yu ne ci yow, ne ci ñeneen, waaye," mu ne ko, "waaye dafa am ñett yoo xam ne néewaana nga gis ko feneen, xëy na mën naa am feneen, waaye néewaana nga gis ko fa." Mu ne ko: "Te loolu Yàlla def na ko ci yow." Te yooyu, maanaam cofeel gi mu ëmbal jaam ñi ak yërmaane ji mu am ci jaami Yàlla yi, loolu moo tax ba Baye Thierno Fall seetlu ci moom jikko yu tedd yooyu ba di ko limal benn par benn. Mu ne ko: "Yooyu yu mu doon waaye?" Mu ne ko: "Bi ci njëkk mooy xam ayib bi nit, xam ayib bi nit ba xam ci moom loo xam ne sax moom mi borom ayib bi sax xamu ko, nga mën koo wax comme ni mu xewee ci jamono ji léegi rek, nga xam ne su ma xamalee Sëñ Modou mi dara, au lieu ma suturaal ko te ëppale ko fu ay ayib, damay dem ci réseaux sociaux yi bind ko: Sëñ Modou xaay moo nangam nangam, Sëñ Fallu nangam nangam, te man bàyyi man sama ayib yi nga xam ne moo ëpp te moo gën a garaaw." Mu ne ko nag nga xam ayib bi nit ba xam ci loo xam ne xamu ko, ba noppi suturaal ko. Ko benn. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko ñaareel ba mooy ñu tooñ la, ñëpp xam ne dañ laa tooñ, nga am kàttanug mën a fayu, kàttanug zaahir ak kàttanug baatin, rawatina baatin bi, ba noppi nga jéggale te Yàlla tax, al afu inda al maqdira, nga mën a fayu ba noppi nga jéggale te Yàlla tax. Mu ne ko loolu itam seddu naa ko ci. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko xam say nax, xam say nax ba noppi nangu caa tàbbi. Loolu nag moo gën a tee doy waar. Nit ñëw di la nax, bëgg jaar sa kaw, li gaa yi wax nga bàyyi ko ci biir, waxoo ko dara, lam lay laaj nga jox ko ba noppi. Loolu bu ñu toogoon fi di joxe ay misaal yu bari, mën na ko ci tudd. Mu ne ko nag nga xam say nax ba noppi nag nangoo tàbbi ci nax yooyee. Loolee nag taxoon na Cheikh Amadou Fadal daan faral di wax lu bari naan buñ ko masaan di ñeewante ci coono yeeg mbooloo meeg xat-xat yeeg yi muy jànkonteel, day wax ne, te loolu sëñ Moustapha Cheikh Abdou Khadir moo ko nettali ne mi ngi ko dégg ci Cheikh Abdou Khadir benn bis, ne Cheikh Abdou Khadir da ko seet si, fekk xam naa daayira yi bari lool ba xaw ko tànc ak mbooloo mi, ne mu di ko ci ñeewante naan ko: "Xam naa ba mënoon di sakkanal sa bopp day di dallu mu dana ci baax." Ne mu ne ko: "Waaye sëñ dama bëgg nga xam ne fii li ma fi bàyyi ñaar rekk la, xaj ak xajoo." Waaw, mu ne ko xaj ak xajoo. Xaj gi ci baatu wolof, yaakaar naa njaboot xam na ko, njaboot bu yor doom di, dégg nga, di nàmpal, am lu mu def ci yéreem, mu koy xaj, di ko fóot. Xaj mooy rek maanaam laabal rek, waaw, fóot, setal. Mu ne ko xaj ay bi nit ñi, xaj ay bi nit ñi moo fi bàyyi ak xajoo seeni bang-bang. Bang-bang, yaakaar naa bang-bang nit ñi moom, ku ko mën a xajoo am nga tolérance. Cheikh Amadou Fadel ci ñi ëppoon tolérance ci doomu aadama yi, ci kilifa yi, dégg nga, ci la bokk. Loolee kon day mel ne dafa appliqué aaya ba rek ci suratu Fussilat: idfa billati hiya ahsan.
Fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim. Waaye nag lu mu ci teg, wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa zu xadin azim. Sëñ Fallu daa bokkoon ci muñkat yu mag yi, waaye dafa bokkoon ci borom cër yu rëy yi nag. Ñaari baat yooyu aay bi jeexee, Yàlla dafa dogal moom Cheikh Amadou Fadal bokkoon ca ñooña, mooy ab muñkat la woon. Defe naa waxtaan nañ fii ak muñam ci xew-xew yu mel nii. Waaye itam dafa nekkoon itam maanaam boromub cër. Loolu moo tax mu mën a ku ko tooñ mu mën a fayu ba noppi mën laa jéggal. Moo tax mu mën a xajoo bangi bangi doomu aadama yi, rawatina taalibe yi. Waaye moo tax it mu mën a xañ nag, xaj seeni ayib nag. Loolu moom ab cër la, ab cër la boo xam ne suñu borom moo ko baaxee. Buñ doon joxe misaal ci yi nga xam ne day wane yërmandeem ci jaam ñi ak ñeewantu gum am ci ñoom, mën na sa ci tudd yu bari, waaye bokk na ci yooya, léeg-léeg daan na toog ba mu yàgg mu tàllal loxo maanaam boroomam, comme ni ma waxoon ci tàmbali, jaamu bu Yàlla buy jaamu boroomam tey sellal, waaye di kilifa ak diine goo xam ne it Yàlla jox na la responsabilité boo xam ne bu diis la, nga xam ko ba noppi nag di ko bàyyi xel, xam ne am na ñu topp ci ginnaawam ñoo xam ne ñu ci bari matuñu te soxla nañ ku leen tinul fa Yàlla, te moom Yàlla jox na ko cër boobu. Moo tax mu daan def ay xasaayid, ay tawassulaat yoo xam ne da ciy wane rek ni nga xam ne noonu la ñeewante jaamu Yàlla. Yaakaar naa xasidaam gu siiw googu nga xam ne ci lay ñaane Yàlla, muy li gayrika la nasku jooju, firnde la ci ni nga xam ne noonu la amee woon yërmaane ci jaam ñi. Ma ngi ci wax naan: wa ahlu duna axnat alayhim surufuha wa ma minhum illa axu kabidin xarra, wa fi ma mada daaqa zamanu alayhim wa fi ma sayati falyakun daa wara difra. Di wane ne Yàlla daal nit ñi am nañ ay jafe-jafe, réew mi bari na ay coono, am na ñoo xam ne ay boro leen jàpp, am ñoo xam ne ak ñàkk gu métte leen jàpp, dégg nga, ñenn ñi am problème mu ay balaa ak ay nattu. Yow nag fakun daafi an shakwal jamii wa ummahum bi lutfin wa kun rabban raufan bina barra. Yow yaay aji ñeewante ji, yaay aji yërëme ji, kon nag ñu yërëm. Moo tax ci taqwaam googu, ragal Yàllaam googu, ak sàmmoom googu, ak maanaam imaanam gu kawe googu, gu dëggu googu, ci la ko Yàlla maanaam maye woon lu mas a tàllal boroomam ñaan ko ko rek, Yàlla may ko loola. Loolu moo tax ci ay jamonoom, ci xilaafaam, dëgg la, Cheikh Amadou Fadal wax na ko, bi muy soog a toog, réew mi ak àdduna bépp ñu ngi woon ci crise bu yaatu, waaye naka la ñëw rek, Yàlla daal di dindi, dégg nga, jafe-jafe yooyee yu ci baree bari, daal di, dégg nga, maanaam jamono daal di soppiku, lépp loo xam ne dafa bekkooroon daal di naat, lépp, dégg nga, loo xam ne dafa naqare woon daal di maanaam neex. Moo tax sëñ Modou Khary mi mu tuddoon léegi, ci xasida ga ma nga naan ko: wa saara al jadbu inda annaasi xisba bikum yaa xayra gaysin lil animi. Yow da ngaa ñëw rek, maanaam lépp lu bekkooroon rek mujj daal di doon, dégg nga, naataange. Moo tax ci diiru li mu fi nekk ci xilaafa gi, Yàlla suturaal na ko ba réew mi bariwul ay crise yu fi am ci wàllu koom-koom. Même ci crise sax, maanaam ci wàllu politique sax, yaakaar naa ne fekke wuñu ko, waaye maanaam bariwul jafe-jafe yu am ci réew mi. Ci ak mujjam xëy na ci grève boobu amoon 67, 68, nga xam ne sax àddu woon na ca bay wax naa grève moom daanaka mooy grève sa bopp rek. Waaw, ba ne ngeen bàyyi grève bi te dem jàngi, ndax lii grève mooy grève sa bopp. Nga xam ne ba mu waxee rek daanaka la lépp daal di delluwaat, dégg nga, mel na meloon. Kon ci ak nekkam, jeexi jikkoom ji tedd ji mu amoon ak jëflante bu rafet bi bii mu doon jëflante ak jaamu Yàlla yi, bokk na ci lim jur wala boog lim jeexital mooy stabilité bu amoon, buñ seetlu woon ci diirub lim fi nekk ci réew mi, moo xam ci wàllu politique la, moo xam ci wàllu économie la, moo xam ci wàllu social la. Kon daal Cheikh Amadou Fadil mën nañu wax ne yërmande la woon ci ñëpp. Moo tax na ci yërmandeem jooju suñ borom sallallahu alayhi wasallam, xam nga dafa jàngale woon lu am solo ci wàllu yërëm jaami Yàlla yi. Daan wax ne képp koo xam ne doo yërëme, kenn du la yërëm. Loolu mi ngi ko wax woon ci benn araab yi bu ñëwoon, fekk mu toog ak, xam naa, maanaam ay gone, ay tuut tànk, mu gis muy fóon gone yooyu. Kaw ab kaw kaw la moom, kaw kaw, ñu baal ma ci waxin wi, du caageen nag rek, xëy na maanaam ku dëkk ci kaw ga rek da nga yeewul, waaye kooku daal yeewul te loolu nekkul seen aada. Mu ne: "Waaw, yéen da ngeen di fóon seen i dooma?" Sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Waaw, ñun dañuy fóon suñu doom." Daal ko wax ne ko: "Man laa yarham laa yurham." Képp koo xam ne amoo yërmande bay def lu mel noonu, kenn du la yërëm. Cheikh Amadou Fadal nag, yërmande jooju ku ne xam na ne moo bokk na ci li ko jural xol yi, dégg nga, jublu ko, xol yi ma sopp ko ba àgg ci moom foo xam ne ni ma ko waxee woon léegi, ñi jamonoonte moom ak ñi nga xam ne fekkewuñ ko sax ñoo ko gën a bëgg. Moo tax Muhammad Abdullah ibnu Ubayd Rahman al Alawi ci xasidaam nga ne woon na ko: "Yaa rahmatan manna rabbul alamina biha, fal nahmadi rahima al mannaana mawlaana." Dana sëñ Fall, yow mi nga xam ne yaay yërmande, maanaam yow yaay yërmande joo xam ne suñ boroom da koo baaxe mbindeef yi, ma ñu war nañoo sant Yàlla mi rahim, mi aji yërëme, Tey joxe xéewal te suñu kilifa. Cheikh Ibrahima Diop Masar waxoon moom itam daal di koy feelu ne ko: laa zilta marhamatan linnaasi makrumatan yuqda li qaasin wa daanin indaka alwataru. Nee na ko yow day Yàlla boo deñ di nekk, dégg nga, yërmaande joo xam ne da ngay doon yërmaande ci ñëpp, jaam ñëpp, waaye doon itam koo xam ne jaam ñi dañuy tedd ci yow, Yàlla di faj aajo yi ci yow, moo xam aajo yi ku jege la wala aajo yi, dégg nga, ku maanaam sori la. Yaakaar naa suñu mun daal loolu ci tënk, xëy na bu ñu jël siwaatee mën nañu fekkee xëy na waxtu yi may na ko yii ci wàllu yërmande ji ak ci wàllu jëflante bu rafet bi nga xam ne Cheikh Amadou Fadal daan na ko jëflante ak ñëpp, te daan ko teg ci ni ko Sëñ Fallu waxee, nga xam ne lépp rek mi ngi koy teg ci di xool Yàlla ci jaami Yàlla yi. Waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaqa jooju sëñ bi waxoon ci neex ju, loolu la Cheikh Amadou Fadal daan def, mooy kenn ku ne day xool ci yow Yàlla, day gis ci yow Yàlla ci waxin. Moo tax mu daan leen, moo tax daawul xool kii jullit la wala kii nanga. Teewul nag ànd ak li muy lim doon am lépp yërmande, teewul ku amoon ku way la te ku tënku woon ci sharia la. Mooy li muy baax baax ak li muy mën a maslaa lépp ak li muy jubóog ñëpp itam, daawul jéggi maanaam xuduudu sharia ci lu mën a doon moom. Waaw, defe naa ci fan yi rek yéen a ngi dégg tontu bi am solo yi nga xam ne yenn bokk yi tontu nañ ko ci rumeur yi ñu fi doon wax ne Sëñ Fallou moo joxe ndigal ñu tabax ab église ci Mbàkke. Loolu yaakaar naa ne li ci Sëñ Mamour am di wax bu yàggul, te fekk docteur Khadim Saïd Mbàkke waxoon na ko, loolu yaakaar naa doy na ci tontu, mooy ne loolu amut. Te Cheikh Amadou Fadal lu mën a maslaa ak ñi nga xam ne ñoom la jamonoon teel ci wàllu ay xëy na autorité maanaam temporelle, am na foo xam ne moom buñ ko bëggee jéggi rek mu ci wàllu charia rek, mun leen daa dee taaw leen. Waaw, loolu wax nañ ni biñ ko bëggee da koo gàntal, ne leen loolu du fi amee. Ñu ne ko ah, moom kat sàllaaw dëkk sàngam, kilifa sàngam gu baax nga fa, te loolu am na fa. Mun leen loolu ma sama yoon néew ci, waaye fii daal du fi amee, ndax fii la Seex Xaadim fekk baax, fii la magam ju baax ji fekk baax ak ay nijaayam ak yëpp. Ba mu demee ba toll ci tawat ji, ba nga xam ne ñu bari ñu ngi xëy na yittewoo ak wéram ak yu mel noonu, ci lañ gaaw, dégg nga, profité tàmbali tabax bi, ba bi mu fi jógee ñu daal di ko yëkkati. Loolu kon defe naa ne itam lu mat a leeral la, mooy Sëñ Fallu li muy baax baax ak li muy laabir laabir ak li muy mën a maslaa lépp nag ba bàyyi jeexit ji nag, te taxul mu daan maslaa ci loo xam ne dafa naqari, dégg nga, Yàlla. Loolu moom daaw ci maslaa. Moo tax loolu tax mu daa wax naan: ala inni wa in kasurat fuduli fa lastu bi faailin illa al murua. Man kat samay kaf kat nee nañ kat maanaam ku mën a kaf laa, waaye kat samay kaf lu mu bari bari doo dégg mukk ñu ne Fàllu jëf na njombe wala Fàllu wax na njombe. Loolu yaakaar naa itam lu mat a bàyyi xel la, Sëñ Modou.
Jërëjëf Sëñ Fallou, tënku na lool te am solo. Xam naa duma bala ma delloo Sëñ Fallou kàddu gi, dama lay kii rek bàyyi nga wéyal ci ma toftal ci benn laaj rek. Ginnaaw loolu lépp, jikko ju kawe jooju te dugg nga ci bu am solo, ne daan wax naan muñ suuf laa ci naw. Dégg naa ñuy wax ne daana ko wax. Jikko yu kawe yooyu noonu, jan jeexit nga yaakaar ne nga jàpp ne moom la am ci Sénégalais yi? Misaal tey buñ lan mooy li nga xam ne bu ko Sénégalais yi def dañ naan dañuy Sëñ Fallu, Sëñ Fallu ci misaal. Waaw, ban jeexit la bàyyi ci ñoom daal, ci lu ramassé rek ci 5 minute?
Waaw, dëgg la, am na solo lool. Defe naa junñi naa ko sax ak Cheikh Amadou Fadal da doon kilifa ak diine, wuutu woon sëriñ bi itam. Ku mel noonu, bu suñ borom defee nga doon ku nooy ak wàll, amee jikko yii ñu wax ci moom, ëmbal ñëpp jàmm, di jëflante ñëpp ci jàmm, loola faw mu am jeexit jum bàyyi ci société bi, faw mu am jeexit jum bàyyi itam ci doomu aadama yi. Loolu nag jàpp naa ne bokk na ci la ci gën a fës, mooy tax na ba ñu baree baree bari gën a bëgg diine lislaam. Maanaam ku xam Sëñ Fàllu, xam ni mu doon dundee, xam ni mu nekk woon, ñu ne la kii kat kilifa ak diine la. Lu jiitu muy doon am Sëñ Fàllu rek, ñu ne naan kii kat kilifa ak diine la, diine la représenté. Kon da nga ne ah, kon ndekete lislaam kat lim jàngale mooy lan? Mooy yërmande. Lu mu jàngale mooy tolérance. Lu mu jàngale mooy jëflante bu rafet ak yéene ñëpp jàmm. Déjà loolu rek tax na ñu baree baree bari gën a xemmem diine ji, même bu fekkee dugguñ ci sax. Tax na ndax Sëñ Fàllu ci wax nañ, wax ngeen ko, koo xam ne maanaam dem nga ba jëflante ak ñoo xam ne bokkuñ ci diine ji, ba ñooña dem bay jël ci seen njaboot sax di la tudde, wala ñuy tuddee kenn ci seen njaboot sa waajur wu jigéen. Defe naa damaa xamul ci maanaam ñi nga xam ne ñoo njiit réew yi, Côte d'Ivoire wala xëy na Mali, am na ci koo xam ne wax nañ ne am na doomam ju jigéen joo xam ne Soxna Awa Bousso la ko tuddee, te jëflante ak Sëñ Fàllu mu jëflante rek ci la loolu amee. Rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ay niti diine lañ, moom ñooñu moom dañ daan gis ci Sëñ Fàllu Kilifa diine gu mat dëgg-dëgg li mu doon, uuf ñëpp, noonu moo ko waxee, xajoo ñëpp. Yaakaar naa loolu itam maanaam jeexit la. Beneen bi ci des it mooy tax na yoonu murit itam, yoonu murit bu ñu ko waxee moom maanaam génnu diine, ci biir diine la nekk. Bu ñu nee lislaam rek, yoonu murit dugg na ci biir. Waaye ci waxin, ginnaaw dafa toogoon toogaayu sëriñ bi di doxal mbirum yoon wi, te di ko doxal ci xikma ak ci jëflante bu rafet ak ci yaa dënn, ak ci maslaa boo xam ne ni ma ko waxee daawul jéggi xuduudu shar'i. Bi ci desit junñi naa ko mooy cofeel gi nga xam ne mujj na ñëpp ëmbal ko ko moom Cheikh Amadou Fall. Te cofeel ko dafa am solo, ndax nit ki boo ko mosee ba mos ci moom baax, mos ci moom jikko ju rafet, da nga ko bëgg mbëggeel goo xam ne dootoo ko mën a tee muñ. Te su boobaa kon dana la pousser ci nga roy ko, dana la pousser ci nga roy ko. Te Cheikh Amadou Fadal ku ko roy, jàpp naa ne da nga baax. Moo tax jubluwaay bi sax ci nafaraat gi ñuy nafaraat jikkoom yi ak jeexit ji mu am ci société bi, jàpp naa ne du rek di ko wax ñu di ko yéem ak fitasu, waaye dañu war a jéem nag, jéem nag xam ne ku bëgg Sëñ Fàllu da ngay jéem a def la Sëñ Fàllu daan def, donte mënoo ko nag. Daana wax ne sama xam-xam bi ngeen di xam-xam bi daaw ko yéem sax, waaye li ngeen gis ñun ba di ko yéem, sàllaaw nekkul loo xam ne dafa xëy xëy ñëw de, waaye dama koo kaññi laa wax, dama koo kaññi. Kaññi mooy damaa sonn, damaa sonn. Sëñ Fàllu ku jàng ay jaar-jaaram ak njaal bi dem xam ne ku sonn la ci nangoo jàng, ku sonn la ci nangoo yaru. Te loolu itam Cheikhul Khadim jàpp na ci, ndax ndénkaaneem boobee mu leen dénkoon mook Cheikh Moustapha ak sëñ Massamba, te mu wax Cheikh Amadou Fadil ne ko la mu ko tàmbalee rek mooy na nga fexe ba baat bi siiw ci askan wi ñu naan la yaay yaaram beeg doomu yaaram bi, bu mu tax ngay xoggalee ko jàpp ne dara waru la. Fexeel ba doon yaaram dëgg-dëgg, te doon yaaram dëgg-dëgg mooy nga fexe ba nekk isaam yi, waaye bul nekk isaam yi. Mooy bul doon koo xam da nga naan sama baay baax, sama baay gën, sama maam baax, sama maam gën. Déedéet, baax nga baay de, baax ngay maam de, waaye loolu doyut. Fexeel nag ba jëf loo xam ne nag bu ëllëgee da nga ci nekk royukaay. Yaakaar naa ne Cheikh Amadou Fadal yooyu ci yiñ mën a tudd rek, ma jeexale fii fi ngeen doon wax ci ne nim daan jëflante ak nit àddina yi daawul tax ñu di ko dugal ci lu mat a dugg. Loolu dama ci waxtaan ak maanaam président Abdou Diouf ci at yi jàll. Sëñ Fallu, ma dem seeti ko ànd ak Muxtaar, sëñ Muxtaar Diouf doomam sama xarit la. Ñu waxtaan bu mu ne ko kii de daal tudd sama diggante sëñ Fallu daal. Mu ne ah waaw, sëñ Fallu de moom xamoon naa ko bu baax, parce que bi may nekk ci cabinet Senghor daal di wax ne am na, du ma tudd tur, koo xam ne sëñ Fallu da ko doxale woon diggam ak Senghor. Kooku àggoon na ci da daan teewee si conseil du ministre, yor chauffeur, yor oto administratif. Mu ne waaye mujj gi Senghor dafa ne sëñ Fallou ma sañoon muy toog léegi bañ a tee ñëw, man danaay def chaque week-end danaa yebal maanaam Abdou Diouf sama chef cabinet wala directeur cabinet boobu jamono. Abdou Diouf dana déplacé wu jóge Dakar ñëw Touba nekk ak sëñ Fallou week-end bi, ñu waxtaane réew mi, waxtaane dossier yi, lu ci sëñ Fallou am ci xalaat ci luy jëmale réew mi wala loo xam ne nekkul arrangé wul xeet wi, nen loola maanaam da ko daan wax. Abdou Diouf ne dama daan, moom wax ci laa ma ñu dama daan liggéey ba war a noppalu ajuma ci ngoon wala maanaam samedi ci ngoon, ma départ jóge Ndakaaru ñëw Touba, àndaale dossier yi nekk ak sëñ Fallou ba dimanche ca ngoon ma soog fee jóge dellu. Te sëñ Fallou da daan kon taasiir ci doxiinu réew mi ak xaraaraat yi, maanaam décision yi nga xam ne dañu ko daan jël. Te loolu la war na ne kon toogul woon rek ne maanaam Senghor a fi nekk, ne leen ko xool, xool leen ko rek te bu leen ko bis, déedéet. Waaye da daan contrôler Senghor, di contrôler doxinu Senghor ak itam doxinu itam gouvernement. Loolu itam yaakaar naa ne itam lu ci am solo la.
Jërëjëf sëñ Fallou, jazakumullah kul xeer. Am na solo lool te kii loolu moom Diouf ci mémoire yi juñ na ci lu mel noonu, détaillé wu ko noonu, waaye wax na ci digganteem ak Senghor ba àgg ci daanaka dama ko daan fajaru si bu daan ñëw, nga xam ne dafa daan teel a ñëw lool sax ci suba gi. Di war ne ci la jàngee lu bare bare ginnaaw bi ñu daan jëflanteeg ni si diine yi fii ak yu ni mel. Jërëjëf sëñ Fallou. Kon foo xam naa foofu la ñuy jàlle ci sëñ Fallou Bousso Assane, moom jox ko juróom yi rek bu amee lu mu bëgg a yokk wala mu bëgg koo leeral. Sëñ Fallou, bismillah.
Ok, jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf sëñ Fallou ci leeral yu am solo yi nga xam leeral na ko. Defe naa fi sëñ Fallou jeexale rek, li am solo mooy kon xëy na bu ñuy waxtaanee jaar-jaar Cheikh Mamadou Fadel, liñ ci soxlawu mooy ñu mën cee jël royteef, ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne nii fi mu nekk nii joxaat nit ñi royteef dafay lu am solo, ndax ñiñ mën a xool ñëpp waroon a jële ci ñoom ay melokaan, ñu baree bari ci ñoom nañ mel Bokkut ak luñ royteef bi nga xam ne ni moom la askan wi soxla ci jamono ji ñu toll nii. Bi ñuy jëf gëstu, gis nañ ku bind Sëñ Fallu waxoon ne di ko nuralee ci ay nit ñu baax, ku nekk mu wax jikko jëm bokk ak moom. Mu ne boo ko jëlee ci wàllu jëmm ak melokaan, forme, nee na mën nga ko nurale ku mel ne Seydina Yusuf alayhi salaam. Soo ko jëlee ci wàllu teraanga ak def yu mel noonu, nga mën koo méngal ku mel ne Seydina Ismaïl alayhi salaam. Boo ko jëlee ci wàllu dëppale li ñuy wax temporel ak spirituel, te mooy dundiinu diine jeeg àdduna bi, nga mën leen a boole, maanaam àllaaxira ak àdduna, mu ne kooku mën nga koo tënkale ku mel ne Souleymane, Seydina Souleymane alayhi salaam. Boo ko jëlee ci wàllu jikko yi Sëñ Fall doon waxtaane ci tolérance bi, xajoo gi yu mel noonu, nga mën koo lënkale ku mel ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yokkal ko ci ne ko boo dee jël ci wàllu muñ tam, mën ngaa jël ku mel ne Ayub nga tënkale ko moom. Kon royteef yooyu mu daan joxe, nga xam ne nii domaine boo gis mën nga cee jël royteef, defe naa loolu mooy solos ñuy waxtaane ku mel ne Sëñ Fall. Te gannaaw moom daana ko waxal boppam ne li ñuy wax ne nit du man kanam man gannaawam, loolu moom walaabalul ci moom, te loolu lu ñu xam la. Xëy na am na ñoom walaabal ci lépp ci nit ñi, waaye nag am na benn benn yoo xam suñu borom jagleel na leen ñoom, dañ fiy nekk di jeexital ci nit ñi ba noppi won gannaaw seeni jeexit di wéy di jeexital ci nit ñi. Mooy ndono lu ñu fi bàyyi ci wàllu xalaat ak xam-xam ak jëf, nit ñi def ko naanuwaay boo xam dañ cee dem, génération bu ñëw mën a dem jël ca naanu ca, mën caa jariñoo ci sa dund. Yaakaar naa boo jëlee mel ne xalaatkat yu mag yi, yonent yi ak gaa yu baax yi, ñoom ñëpp tey ay naanuwaay lañ yoo xam bañ ñu wanee gannaaw léegi ay junniy junniy at la, waaye teewut ñuy dellu ci ñoom di ca naanu. Ku mel ne Sëñ Fallu nag, buñ koy waxtaane kon foofu lañ ëpp yitte ñu jëm fa. Jamono ñu toll, dañoo toll jamono booy xool tey, boo demoon tey ci ki ñuy tuddee jàngalekat, mu nekk yarkat, lañ daan séentu ci jàngalekat ak yarkat te gisoon ko Cheikh Mamadou Fadil, moom jëmm ja tur mi ngi fi ba léegi, waaye loolu laajaat nañu andiwaat beneen melokaan woo xam moom lañu jox ab yarkat ak jàngalekat ba mu mën a jeexital ci biir askan wi. Kon ñi yittewoo yar ak jàngale am nañ tegtal ci Cheikh Mamadou Fadil, ñu war caa jëliwaat jàngaat lu baree bari. Ñii ñi tuddee ay homme politique, cadre politique yi nga xam tey ñooy gouverner ne ci réew yi di ko yilif, ñu baree bari ci ñoom it xëy na am nañ kàttanug nekk ci kanam mbooloo mi, waaye amuñ kàttanug mën a saytu mbooloo mi ci xam nañuy wax ak ñoom ak nañuy jëflanteeg ñoom. Ñooñu it li ci Sëñ Fallu wax léegi ci ni mu daan jëflanteeg way politique yi di leen teg ci yoon, loolaat ñoom it war nañ caa mën a jële ab bind. Waaye itam nga gis ne boo xool fi mu nekk nii ci àddina bi, ñu ci ëpp da ngay gis ñoo xam dañoo way ci benn barab ne fas yéene maanaam dara du soppi, lépp loo indi ñu ne biddaa la, fas ko ne dañ koo war a xeex. Loola tam defe naa ne àdduna ak lu bees dañoo ànd, kon lu bees nag da ngay xool noo koy adapté ba mën koo jëfe. Loolu tam Sëñ Fallu joxe woon na ci misaal. Nga gis koo xam dañ naan faqih la, moom jàpp na ne rôle faqih daal mooy araam, loo xam mu ne xaraam, baatu xaraam lay taqoo, te xamuñ ne araam ak dagana loolu texte moo koy, suñu borom moo koy def, texte la koy teg. Moo tax loolu tam Sëñ Fallu joxe woon ci misaal mu am solo, mooy diine dégg gi mu am solo, waaye mokkal texte yi amul solo lool lool. Moo tax baatu jaamu yàlla boobu ni mu ko yaatale woon, wane ne jaamu yàlla ci jaami yàlla yi, loolu defe naa ne lu am solo loo xam ne nii képp kuy yëngu ci wàllu diine ci war nga koy bàyyi xel. Lu say julli lu mu bari bari, say koor lu mu bari bari, su fekkente ne yow doo dimbale aji néew doole, doo sarax nangam, amoo yitte ci mbirum mbooloo mi, boobaa sa diine mënees na caa sikk sàkk, ndax la ñuy tàggee julli dëgg dëgg mooy ay jikko ak i melokaan yooyu. Kon da ngay gis ne tegtal la ci ne waras na cee mën a jël mbir bind. Nga gis ne xale yi toll ci jóg itam, ñu bari ci ñoom am na jaaxle gu leen dugg, ndax ñaar ñi leen séq mooy conservateur boo xam ne nii moom jàpp na ne la fi nekkoon démb ak bërki démb dara waru cee soppiku, te àdduna bindoo soppiku, te ku ci nekkit am loo xam da nga ko war di soppi, xëy na ndax àdduna ma koy laaj léeg-léegi. Kon boo nee dara du soppiku mooy fasoo yéenee séq ab jéego. Loolu tam am na ñu koy woote ci biir mbooloo yi. Am koo xam te ab moderniste la, koo xam moom dafa gëm ne daal li fi nekkoon démb ak bërki démb lépp dañ ko fi war a jëlee te jëpp ci luy bees, ndax lu bees mooy doxal àdduna bi. Loolu tam di ñaar ñoo xam ku nekk sa taxawaay ëppal da caa am. Loolu ñu war a indi nit ku digg doomu koo xam ne nii ni Cheikh Mamadou Fadil meloon, mën a sàmm la fi newoon démb ak bërki démb, waaye itam du ko yàqal nag mën a dund li jamonoom laaj. Loolu tam ñu war koo présenté waat personnalité mel noonu, teg ko ci kanam mbooloo mi, jàngal ko xale yi, ñu gën cee mën a jeexital. Ñu gis it ne ni mu daan discours yi mu daan def, nga xam ne di ci jàngale ci tënk baat yu gàtt, loolu mooy jawaamihul kalim, mooy nga wax wax ju gàtt Ba noppi maanaam yi mën a làmb lu baree bari. Loolu it di ay tënk yoo xam war nañ koo gën a jàngal nit ñi ak xale yi, surtout rawat na ndaw ñi doo jóg bañ gën koo xam. Lu mel ni ni mu daan jàngalee woyof, nga wane ne mën na maa woyof, waaye nag bëgguma ko ci jàppale. Nit du ñàkkal boppam fulla, nit du ñàkkal boppam fayda, waaye nag doo diis, waaye itam doo nangu nag ku la jàppale ci di la woyofal. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la ci jëflante gi, ndax nit ñi itam léegi lu bare bari loolu day am ci biir mbooloo yi te duñu ko bàyyi xel. Ni mu daan jëflanteeg bokki taaliba yu mag yi itam, loolu itam defe naa lu mat a delloo si la ci jamono ji ñu toll nii. Dañoo toll diggante boo xam ne nii léeg-léeg day toog jataay ay kilifa yu mag, kilifa gu mag jël kàddu, nga dégg mu ne léegi de nit ñi dañoo yeewu, mel ne kon ña daan toppi de ba barki démb ñoom dañoo ñàkkoon a yeewu moo tax ñu daan toppe. Loolu tam defe naa ne lu ñu war a delloo si la. Fekk na mag ñi xam guñ xamoon àdduna ak yeewu moo taxoon ñu nangoo topp, waaye nag ñañ doon topp dañoo xam lu tax ñu leen di topp. Moo tax kon kiy toppee war naa xam lu tax muy toppee, ki ñuy toppee war naa xam lu tax ñu koy topp. Te loolu it mel na ne bokk na ci liy gën a am ay lënt-lënt léeg-léeg ci kanam mbooloo yi. Loolu itam Sëñ Fallu wane woon ci ne nit mën ngaa nekk kilifaam, sëriñam, waaye nag du ngeen ay moroom, waaye ay nawle ngeen. Sëriñ du moroom, waaye nawle la. Loolu itam defe naa ne moom la Sëñ Fallu doon dox diggam ak magi taalibe yi jamono doon. Boo gisee tey li ñu waxoon léegi, tur yi mu daan jël di ko delloo seen biir, tegtal la ci ne ñoom joxoon nañ ko ci, waaye moom tam bàyyi woon na leen xel ci fànn googu. Loolu nag mooy li am solo. Sëriñ Tuubaa sax radiyallaahu anhu, boo xoolee noonu la doon doxalee ak mbooloo mi, ndax mbooloo moom force du ko jiite, waaye xel ak xalaat moo koy jiite. Te ku nekk ci ñun ñi am nga net li booy net li sa maam ci lu mu seqoon ak sëñ bi, ci teraanga ju ko sëñ bi defaloon ba nga jàpp ne moom dong la fonk, loolu nga di ko dema ba léegi. Loolu tegtal la ci ne xam gu xamoon psychologie doomu aadama moo taxoon bu doon jëflanteeg mag ñi. Loolu tam di loo xam ne nii waris na koo gën a delloo si jamono, ñu gën koo jàngat. Kon am na yu baree bari yoo xam ne nii war nañ koo gën a delloo si dunduk Sëñ Fallu, te mooy seet nuñ ciy mën a inspiré woo ba nuñ ciy mën a jëlee xalaat xalaat ba li ñuy yittewoo suñu àdduna ñun ñu mën koo doxal. Defe naa loolu mooy leçon bi ëpp solo bi ñu mën a jële ci moom. Kon njàngat mi loolu la war a jur, waaye nekkul sax loo xam ne rek dañ koy wax mooy ay xar baax. Xëy na nag ñun li ñu baaxoo di waxee karamaat ak xar baax moo tax jariñu ci sunu kilifa yi dañuy jafe léeg-léegi, ndax nit ki moom boo ko xasee génne ci cadre doomu aadama rek, beneen cadre boo ko mën di dugal jariñoo ko dafay daal di jafe. Te xar baax ak kimtaan loolu lu sunu borom bi jagleel nit la, waaye neewaa na nit di ci mën a jariñu. Kon li Sëñ Fall doon dund muy loo xam ne ni ak nite la, loolu lañ war a gën a jàngat, gën koo tas, gën koo war a mën a jariñu. Defe naa jotaay yu mel nii loolu rek lay war a mën a jur. Kon daal ñoo ngi sant di gërëm, di wàcce waat kàddu gi foofu.
Jërëjëf Sëñ Fallou ci kàddu yu rafet yi. Mu ne su cee doole dara lu dul xanaa rek jotaay baa ngi tàmbalee gudd. Ñu sant bu baax a baax ñi fi teew, sant ñi nga xam ne tamit ñi ngi topp jotaay bi ci mboolem chaîne yi nga xam ne ñoo koy jàllale. Di leen fàttali ne jotaay la boo xam ne mboolem chaîne yi nga xam ne dañ ko synchroniser, chaîne yu bare bare di ko jàllaleendoo. Mën a see tudd RTS bu Touba, Benno FM, Walf FM, i rajo bu Mbàkke, Sud FM, Touba Fall, Jant bi, UCAB FM, Zik FM, RFM, Darou Mouhty FM ak Rafa TV, mooy chaîne YouTube yi, Tawfekh Production, Timis Actu, MK TV, Académie, Istiqama, Mouallim, Alkhadimiya, Africa 7, Louga TV, Bawol Média, Lamfal, Touba TV ak Bichri. Di leen fàttali tamit ne jotaay dina wëy. Xam naa yi gën a fës yi amaat incha allah mooy conférence Serigne Fallou yi Hadaya Fadail di ko amal, comme ni mu defee jotaay bi rek, ànd ko comité d'organisation bi incha allah. Exposition bi tamit, comme at mu jot, Serigne Fallou tudd na ko fi léegi, di ajjuma lay ubbi bu soob Yàlla ba ëllëgi màggal bi incha allah. Di leen sant, leen gërëmaat ci teewlu bi, di leen jox dig daje ci yeneen jotaay. Jërë ngeen jëf.
لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا وما إن لنا إلا إليك اتجاه دهرا ولسنا نخاف الضر ممن سواك لا كذلك لا نرجو سوى يسركم يسرا.